Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sunu Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Ginnaaw temi dab dabaatal yi ñu fi def, te benn bi jëmoon ci waxtaane lu jëm ci journée internationale bi ñu defaloon handicapé yi, benn bi nekkoon ci waxtaane lu jëm ci ñi nga xam ne dañoo feebar, ñu tudde leen ay dof. Waaw, ñaari waxtaan yooyu ñu fi daj jaarale tax na tey incha allah dañoo bëgg a teggi sunu loxo fi ñu ko tegoon, daal di jëm ci lu jëm ci ñi nga xam ne toll nañ tey ci bëggal laaj réew mi, di def lu ñu tuddee politique, bëgg a laaj réew mi ndax jiite ko, bëgg 5 at yi ñu dëgmal, bu ñu demee le 2024, 5 at yi ca tege dañ ko bëgg a jiite. Ñooñu ñoom la ñuy wax candidat. Waaw, nga xam ne ñoom ñu ngi lijjanti këyit du leen taxa may am sañ-sañu bokk ci ñuy xëccoo. Waaw, ku ci nekk li Xaaj Maalik moo di wax gurgur say gaay fas yéene xëccoo. Su boobaa lim bi nag takku na takku boo xam ne bii li may wax ne sunum réew dafa spécial. Léegi tey xam naa nu gis cib nose, ndax léeg-léeg mu ne réew mi dafa spécial, léeg-léeg mu ne réew mi dafa bëri luwaay tubaab. Waaw, loolu nanu dox ba ci kanam ba xam. Waaye réew mi dafa spécial mooy réew mu ñu dem ci élection, 50 yëkkati seen loxo ne dañoo bëgg réew mi. Ñu dem 50 yi yokk 50 muy 100. Ñu dem yeneen 50 yi dolli ko ci muy 150. Ñu dem beneen 50 yokk ca muy 200. Ñu dem ba 50 ba manqué yokk ca muy 250 bu manqué, muy juróomi 50. Loolu réew mi spécial rek moo ko man. Xewul ci menn réew ci àdduna si ci yi ñu xam, moo xam ne ñi ko soxla mat nañ 250. Xëy na am na lu xew lu nekk ci jiiteem réew, loo xam ne weesu na liggéeyal réew ma, loo xam ne weesu na tomb yiñ yaakaar ne ku ne ci boppum réew moom nga fay nekkee. Alxuraanul karim bi mu fiy bëgg indi sunu maam Aadama, daf ko dugal ci benn barab di ko fa defal stage. Lam ko doon jàngal ca stage ba moom la ñuy séentu ci njiitum réew ci 250 yu manqué yii yëkkati seen loxo bëgg laaj réew mi. Mooy inna laka alla tajua fiha, jële fi xiif. Ñii di laaj réew mi ñépp, ku ci nekk war nañoo xam ndax am na technicité jële fi xiif. Waaw, loolu ñoom dañuy wër réew mi bëgg a tontu ci question boobu. Moo jur parrainage bi, moo jur campagne bi. Waaw, Moo jur campagne bi, moo jur tamit caution boobu ñu leen di laaj, defe naa nangami million. Moo di kon inna laka alla tajua fiha, jële fi xiif. Xiif nag ak ñàkk ak ndóol duñu benn. Xiif, ñàkk ak ndóol duñu benn. Ndóol moom leneen la. Waaw, ñuy xeex ndóol ëpp na di wax. Waaw, ganaar gu ndóol du am ay dunq. Boo demee ci ganaar gu toj ay nenam, cuuj ya topp ko. Cuuj bu ndóol mooy cuuj boo xamoon ne amuti dunq. Bu amee dunq te dunq ya bariwut, firgi lañ koy tudde, firgi. Waaw, kon nag ndóol moom ëpp na di wax. Waaye kër goo dem ñetti repas yi mënuñu ko régler, wala lottu nañ ci ñaar yi, ñooñu lañu tuddee ñu ñàkk. Ñooñu lañu tuddee kër gu ñàkk, nga xam ne añ, reer, ndékki mënuñu koo matale. Léeg-léeg ñuy def gobar jaasi. Waaw, ndékki, naajee añ, bañ a reer. Loolu lañu tuddee gobar jaasi, ndaw ko ndaay xam nañu ko. Wala tëbal. Tëbal mooy añ alxames, jël ajjuma. Waaw, añ samedi, jël dimanche. Loolu ñii ne dañoo bëgg yor réew mi 2024, tomb boobu la ñuy régler, mooy bu kenn xiifati ci réew mi. Te it sunu borom day def na ci réew mi lool, mën naa faj xiifum waa réew mi. Waaw, sunu borom def na ko ci. Fi ne région yeeg département yeeg arrondissement yi, fenn fu ci nekk ña fa dëkk, sunu borom yàkkal na leen, sàkkal na leen loo xam ne ñoom loola bu doon jóge ci ñoom di dellu ci ñoom, tuxasu min axniyaihim fa turaddu ila fuqaraihim, ñooña kon ab xiif jóg ca ñoom. Mbokk yi, yéen ñi bëgg a laaj réew mi 2024, benn programme ngi noonu bu alxuraan programme teg ko ci seen taabal yéen ñépp. Ku ci tontu, ku ci tontu lu réew lu wer naññ lu fés, alxuraan validé la sa candidat. Ku ci tontuwut nag koo mën a doon. Waaw, ndax daa am ñu fi nekk bëgg a continuer fee nekk, am ñu leen fi bëgg a jële nekk fi. Waaw, léegi nag ñi fi nekk ak ñi fi nekkut ñépp la ñu laaj question bi, teg ko ci seeni taabal, ndax mën ngeen fee jëlee ab xiif. Inna laka alla tajua fiha. Façon boo ko defee nag, na fi xiif jóg. Bu fi xiif jógee it, na lekk ga baax, ndax nit ku xiifut te la muy lekk baaxut it, mën naa ni jafeñ-jafeñ. Ala kulli xaal, loolooy tomb bi njëkk ci yéen ñiy laaj réew mi 2024. Su ngeen ca noppee, wala taara mooy jële fi rafle, jële fi rafle, sampi usine yooyu rab bi yére. Ndeysaan, ak ñu ko bari le woon, ndeysaan, yàlla noonu Yàlla yërëm. Ak ñu bari le woon usine yuy rab bi yére, ndeysaan, usine yuy rab bi yére, ak ñu ko bari le woon. Ñu jékki-jékki rek mu ngi noonu rek, tabarkàlla, bari leetuñu ko. Bari le woon nañ ko, léegi bari leetuñu ko. Waaye deuxième question bi alxuraan teg ci taabal yi candidat yi mooy jëli fi rafle. Waaw, waaw, jëli fi rafle. Mu ngoog, loolooy bu ñaareel bi. Jëli fi rafle it, fexe ba nit ñi di sol, di sol lu baax, di sol lu yiw, di sol lu niroog réew mi. Réew yi, réew moo dem, bu ñu soloo, bu ñu génnee nga xam ko. Sunum réew nag, loolu ñor culture ak lu ñu demee, xam naa Question bi tege ci seen taabal ci jële fi rafle yooyu, danañ ko ci toppatoo. Xaj na am na ko xam ne ki bu solo ñu ne kii pakistanais la. Am na façon boo xam ne bu ko solee ñu ne kii pakistanais la. Mu am col goo xam ne bu ko solee ñu ne kii européen la. Mu am col goog bu ko solee ñu ne kii américain la. Mu am col goog bu ko solee ñu ne kii saoudien la. Waaw, nun nag fii bu nu soloo doo xam américain lañu wala européen lañu wala africain lañu wala pakistanais lañu. Noonu bu nu soloo, loolu xëy na mi ngi ci taabalu képp ku bëgg laaj réew mi ci 200 nit ñi jàpp 50 bu manqué. Waaw, allahu akbar. Mu ngoog. Te kat Iblis bi muy jàngale politique, Oustaz Makhtar Sarr, Iblis bi muy jàngale politique ko jàngale ci ñeenti anam rek. Su ma la aatiyannahum min bayni aydihim, boobu xeetu politique la. Wa min xalfihim benn xeet la. Wa an aymanihim benn xeet la. Wa an chamailihim benn xeet la. Ñeent yooyu la Iblis jàngale ne mooy politique. Te Iblis nag moo ko jàngale. Waaw, jàngalekat la. Defe naa dégg ngeen ba muy jàngal Abu Hurayrata nu ñuy léemoo. Iblis cey waji ba mu koy jàngal nu ñuy léemoo. Ab hadis la. Yonent bi dafa dénk Abu Hurayrata magasin bi yor ceeb beeg diwlin jéeg yooyu la ko dénk. Am ku fay ñëw rek, di fa ñëw rek ba ñëw fa ñetti yoon. Mu jàpp ko nag ne ko léegi dama lay kalaame. Mu ne ko koo may kalaameel? Mu ne ko Muhammad. Iblis am problème. Waaw, am problème bu rëy. Ne ko nag bàyyi ma, dootuma ñëwati. Mu ne ko duma la bàyyi. Mu ne ko ah kay, bàyyi ma rek, léegi naa la jox loo xam ne moom la ñuy léemoo guddi ba seytaan du la mënal dara. Mu ne ko ay ca. Mu daal di ko koy jàngal. Ba mu ko jàngalee ba noppi nag, mu ñëw wax ko yonent, mu ne ko xam nga ki nga doon waxal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Iblis. Mu ne ko Iblis man? Mu ne ko men Iblis men. Waaye keroog Iblis jàngal na ko. Iblis moo nag moo doon jàngale politique. Gis nga, bu ma déggoon tubaab, dama leen di wax xeetu politique bu nga xam ne mi su ma la atee mi mbay ni ay diihim, xeetu politique boobu ma làkkal leen ko ci français. Xeetu politique boobu mooy nit koo xam ne kii daf ne li fi nekk baax na, li fi nekk nii baax na. Jàpp leen boobu, loolu xeetu politique la. Mooy koo xam ne ki day wax ne régime bi fi nekk nii, li ñuy def nii baax na. Kooku kenn la ci ñi politique. Wa min xalfihim mooy ki nga xam ne dañ naan li fi nekk nii baaxut. Waaw, boobu mooy deuxième xeetu politique bi, mooy ki ci ginnaaw. Wa min xalfihim kon mooy ñi ne politique bii fi nekk baaxut. Muy ñaari xalaat. Waan aymaanihim muy bi ci ndeyjoor, mooy ñi ne li fi nekk baax na mais mën na gën. Waaw, wala li fi nekk baaxut, nañ ko fi jële. Bi ci góos, waan samaa'ilihim, mooy ñiy wax ne li fi nekk baaxut waaye mënee su ko fee jële. Ñeent ñooñu am na ñu koy définir noonu ba indi ñeenti xeeti politique yooyu. Amul juróomeel nag, amul juróomeel, ndax Iblis waxul wa min fawqihim wa min tahtihim, mi waxu ko. Ma del siwaat ci programme alquran ci ñiy laaj réew mi. Inna laka alla tajua fiha, wax na ko, wala taara wa annaka la tazmaw. Muy ñeenteel bi, mooy jële fi aw mar, jële fi aw mar woo xam ne mbay mi du mar, nit ñi duñ mar, jur gi duñ mar. Allahu akbar. Jële fi aw mar, mar woo xam ne jur gi du mar, mbay mi du mar, nit ñi duñu mar. Ku tontu ci loolu rek Alxuraan validé sa candidat, sa candidature. Ku ci tontuwut nag mu rajo la. Waaw, du la nangul sa candidature. Waaw, ndeysaan. Jële fi aw mar. Technique bi ñuy def ba jële fi aw mar ci campagne bi, mu wane ko, mu wane ko. Jële fi aw mar, nga xam ne réew mi yépp dutuñu mar. Bu ci jógee, jur gi ci réew mi dutuñu mar, ñoom Ismaïla Sow. Buñ fi jógee, mbay mi du mar. Waaw, te yépp mën na. Mbay mi du mar mooy mbay moo xam ne duñ ci xaar nawet ñëw ñu def ko, nawet weesu ñu aj sunuy gopp, ñu aj sunuy gopp. 1960 la ñu amoon indépendance, nëga ni waroon naa fekk nu weesu aji gopp, di bay noor, di bay nawet. Waaw, di diqi noor, di diqi nawet, di góob noor, di góob nawet. Waaw, di récolter fu ñu toll. Loolu bu matee rek, dana am solo ci pénc bi. Te projet ya Sol Xarnayni amoon ba réglé ko moo gën a jafe projet yi nu toll. Waaw, bi ci mujj, wala tadha. Wala tadha mooy mu fexe ba réew mi kenn dootu tëdd biti, kenn dootu ñàkk kër, wala kër yomb lool ba ñépp am, te kenn du am ñeenti kër. Loolu, kenn du am ñeenti kër. Gisoon naa ay gaay ca foire ba ñu exposé, ñu ñëw ba fekk ma fa ma nekk, jàpp ci sama loxo, wan ma yoon wa ñu bëgg a jaar ba ku moomati ab terrain mbaa suuf mbaay hectare, machine yooyee dana la xam ba bu keneen ñëwatee bu ne salaamaaleykum, ñu ne ko fii diwa ko moom. Mu ne aw loolu de boobu bu àggee dina baax lool, bu àggee dina baax lool. Ñeent yi daal mbokk yi, inna laka alla tajua fiiha mooy benn ba, wala taara mooy bu ñaareel bi, wa annaka la tasmau fiiha mooy bu ñetteel bi, wala tadha mooy bu ñeenteel bi. Waaw, bu ko Oustaz Ahmed Dame Ndiaye doon firi nag, nga xam ne moom dafa jàng wàllu xam-xam yooyu, day wax lu tax sunu borom ne du ngeen xiif, teg ca du ngeen rafle. Te wolof day wax du ngeen xiif, du ngeen mar. Waaw, moom am na nu mu koy jàngalee noo xam ne tabarkàlla, yàlla yàlla yokku ko wér. Waaw, te soqali daaraam, daaru rabbaani yi na. Ñooñu nga xam ne ñooy laaj réew mi, ñoom Malick Gakou. Waaw, ndax fas yéene ne dañoo bëgg a tontu ci ñeenti question yooyu. Daana waral bu lu mel ni amee, mbooloo yi woo leen. Par exemple tey Ali Imran woo leen, ñu ñëw ñoom ñépp, ñu posé leen les quatre questions. Wala Ligue des imams woo leen, Rabitatul Aima wa Duaat fi Sénégal woo leen, ñoom ñépp ñuy wuy si par benn. Xam naa nag comme 200 la ñu lu topp, ku leen di woo par benn, élection yi dina ñëw ba weesu te doo matal. Waaw, parce que lu ëpp tuuru. Xanaa ñu tànn ca ñenn xëy na kon, te buñ tànnee ñenn bàyyi ña ca des, démocratie ne leen déedéet. Waaw, du noonu. Waaw, moo tax yombut nag, yombut de. Jëleel ñu fi ñeent yii, yombut de. Moo tax koo ci xam ne jàll nga, ñu dajale sunu man-man yépp, sunu kàttan yépp jox la, ne la acca. Waaw, boole man-man yépp, kàttan yépp jox la, ne la acca. Ginnaaw yaa ne yaa ko man, wutal la ay jëwrin yu la jàppale, jëwrin yooyu ñu wutal leen ni jëwrin ba ñépp jàpp ca. Moo tax da nga gis ñu wut ministre boo xam ne bi mooy yor lu jëm ci wàllu jële fi xiif, jële fi xiif, ministre bu yor wàllu woowu nga xam ne Yéen lépp lu aju ci wàllu woowu moom lañ koy jox ak i jëwrinam. Ñu am ministre boo xam ne bi moo yor wàllu culture ak ci aju yépp. Ñu ministre boo xam ne bi moo yor wàllu habitat, dëkkuwaay yi. Waaye muy ministre boo xam ne bi mooy yor wàllu ndox. Sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ko nag ne ndox kenn du ko privatiser. Yonent bee ko jàngale woon. Ndox kenn du ko privatiser. Ñu ne ko waaw. Mu ne àll bi kenn du ko privatiser. Ñu ne waaw. Mu ngoog. Mu ne sawara wi, Senelec, Mamadou Biteye dama baal, Senelec kenn du ko privatiser. Ah, mu ne loolu domaine national la war a nekk. Yonent bee ko jàngale. Annaaru wal maau wal kala'u lil jamii. Waaw, nee na ñett yooyu moom domaine national la war a nekk. Almaau, ndoxo ca jiitu, na ko ñépp bokk, sañcee accès, sañcee jot. Buñ ko joxee aw nit, bu ñu meree ne ko koccet, ñépp dëggu. Waaw, buntu bu yaatu la bu alayhi salaatu salaam jàngale. Waaw, almaau. Bu dee annaaru, muy Senelec, mu ne moom tam bu ñu ko privatisé, ñiñ ko jox mën nañoo wut xaalis ci kaw nit ñi, wutin wu jaaduwut. Te wutin wu jaaduwut woowu chiffre d'affaires rek lay indi. Te chiffre d'affaires boobu bu dul dellu ci nit ñi, bu dul dellu ci nit ñi, même bu dee dellu ci nit ñi sax, teggi woon koo gën. Ndax am na barab yoo xam ne ay entreprise ak société, seen chiffre d'affaires ëpp na. Te looloo taxoon l'islam indi azaka, bëgg capitaux yooyu, su fekkee noonu la, ñu mën koo wàcce ba chiffre d'affaires du toll ne, ndax genn wut gi ëpp na. Am na yoo xam ne war naa mën a yomb lool. Waaw, xam naa gaañaa ngi koy noté peut-être. Waaw, Mamadou Lamine Diallo, ñoom ñu ngi noté li may wax. Yal na Yàlla yokk leen wér. Waaw, ndax gaa yi am na ñu ma ci xam, xaw ma ñëpp nag. Waaw, xaw ma ñëpp. Mu ngoog, ngeen noté ko. Waaw, almaau wan naaru. Ba ca teg mooy wal kalaw. Boobu nag moo ci gën a fës, mooy àll bi, li ñu dëkkee gut, li ñuy sàmm, li ñuy sàmm di sàmme, li ñuy bay di bayee, na ko ñëpp bokk. Waaw, gis nga suñu ko privatisé, jenn waaye mën naa dagg, ñu jaay ko benn àll bu toll ni Càlle. Waaw, 70 hectares wala 700 hectares. Moom bu ñu ko jaayee loolu, mu fay ba noppi, ñu tul koy këyitam, muy morcelé di jaay. Ñun ñi dëkk Càlleek suñuy maam, fekk wutaloon ñu këyit, dañ koo moom ci aada. Waa ji ñëw moom ko ci këyit. Maître Doudou Ndoye, ku mën di liggéey ci wàllu googu la, yàlla na Yàlla yokk ko wér. Waaw, maître Doudou Ndoye, xaw ma fu mu nekk, tabarkàlla, séen naa ko barki démb ca télé ba. Waaye moom loolu ci lim jàngi woon la bokk. Waaw, ala kulli xaal, maa ngi ci candidat yi bëgg a laaj réew mi 2024, bëgg ñun ñuy fal ñu xam fi ñu teg suñu tànk bu fekkee dañuy fal, bu ñu dee folli ñu xam fu ñu teg sànq bu fekkee dañuy folli, ndax ñaar yi rek moo fi am: fal mbaa folli, folli mbaa fal, alxall wal iqd, yooyu moo fi am. Ay tombale yoo xam ne incha Allah dañ ko bëgg a topp noonu jëm ca mbir ma. Tey quatre questions la l'islam teg ci taabal ji, tegal ko candidat yépp: jële fi xiif, jële fi rafle, jële fi mar, jële fi ñàkk foo tëdd ak luyaas yu métti yi. Ak seen fi war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni tax yor seen di kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S ak café gi nga xam ne mooy café Teranga. Yàlla na nu teral, teral leen. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Nga naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.